Lu muy initier, les décision bu mu jël, fu muy dem, ñu fexe ba mu tasaaroo, ñëpp yëg ko. Léegi Pastef boobu bu téye loxoom ci Diomaye, Diomaye day yëg ni moom ay mbiram, maanaam nit ñi yëgatuñ ko.
Finalement ñu xam kon lan la.
Léegi yooyu yëpp boo ko dajalee yooyu yëpp boo ko dajalee ngir bëgg jañaat, maanaam suudewaat cassure boobu, peut-être moo initié woon rencontre, mais finalement effet inversé bi moo am.
Lu ñu def bañ téye loxo yi.
Lim ci bëggoon de amu ko.
Justement, parce que da ngay sentir ni waaw, liñ ci bëggoon amuñu ko.
Voilà.
Parce que ñi génn mer sax ñu ne dafa
Daa gën a yàq xam.
Waaw.
gën a yokku.
Merci. Maanaam yi, voilà.
Parce que meroon nañ te waxuñu, mais bi pas ku nekk fësal nga li la metti, wax sa déception itam.
Effectivement, xam nga ñenn ñi meroon nañu, waxuñ, ñenn ñi amoon nañu sikki sàkk ndax ay rumeur la wala nii la taxawee wala taxawee, mais démb clarification la woon pour ñenn ñi.
Oui.
Biñ jógee ci rencontre bi, amatuñu woon sikk ni kii kat suñu frère de parti bi ñu amoon doon cheminer ensemble bokkatuñu yoon. Moo tax maa ngi ci def benn post tuddee ko le ndogu de la rupture. Gëm naa ni démb acté nañ rupture entre le président Bassirou Diomaye ak parti Pastef.
Et pourtant président nee na tey moom il revendique ba tey ni ci Pastef la bokk.
Waaw, xam nga loolu wax ko yomb na, waaye jëfee ko ak doon ko loolu leneen la.
Ah.
Pastef laa bokk du wax man bu ma neexee ma ne Pastef laa bokk, waaye est-ce que bokk naa ma loolu la. Donc man gëm naa ni démb rupture moom am na officiel entre Pastef ak président Diomaye. Moom le président am na ci part de responsabilité ci communication am démb, waaye député yu fa demoon it am nañ ci part de responsabilité.
Ci naka?
Xam nga kii madame Diop, soxna Ngoné, Pastef dafa bëri ñoo xam dañu war a moytu micro.
Ah.
Mënuñu communication. Buñ génnee rek, waaw, buñ génnee rek rajaxe kaas yi.
Am na député bu génn wax te foog naa ne li mu wax jëm na ci candidature boo xam ne sax gën na andi coow li ba muy andiwaat clarification.
Tellement très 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 maladroite. C'est-à-dire des fois buñ génnee dañuy mel ni benn éléphant ci magasin porcelaine, lépp la ñuy toj. Mënuñu wax te dañ ñeme micro. Xam nga su Diomaye waxee ne candidature Ousmane Sonko engagé wu ma, militant Pastef fi mën na ko ñaawlu, waaye keneen mën na ci am beneen dégg-dégg. Du moom mooy décider, justice ay décider.
Mooy. Ah.
Waaye loolu bañoon ko génne ci ëtt bi moo gënoon,
Lu tax?
parce que soo ko génnee ci ëtt bi rek créé nga polémique, polémique boo xam ne amul sens. Man dama gisul pourquoi député yi wala yenn militant Pastef bëgg taxaw ci la candidature de Ousmane Sonko alors que Sonko est éligible.
Et puis moom wax na ko sax.
Wax na ni élection bu ma bokkul man la neex.
Neex, waaw.
Moom la leader.
Oui.
Dernière élection yi moo nekkoon tête de liste.
Tête de liste, waaw.
Voté. Waaw, lan moo waral débat wu Sonko candidat ou pas?
Waaw, mais Cheikh Ousmane, est-ce que gënul woon rafet mu ne candidature Ousmane Sonko di engagé wu ma, waaye mooy sama candidat 2029?
Waa léegi yow nangu naa bu baax li nga waa léegi moom bu ko rafetalu, yéen ngeen am seen fulay fayda ni yéen du ngeen taxaw foofu. C'est-à-dire Ousmane Sonko candidat la wala du candidat, débat boobu la benn militant Pastef warutoon nangu ñu koy agité, ndax débat boobu mi ngi suñ ginnaaw. Sonko candidat la ci bu koy neex, kenn mënu ko tere nekk candidat, du justice du dara, ndax il est éligible. Waaye léegi pourquoi nit ñi mu bu maanaam mu mel ni candidature bi ci loxo président Bassirou Diomaye la nekk, saa ñu taseeg moom rek na ko loo wax ci candidature bi.
Bëgg xam position am ak yan tànk la taxawee.
Waaw, nangu naa, mais nangu leen ko wax, ñoom nañu am fulla bañ ko ko laaj. C'est-à-dire yow ñoom ñoo warul xaar kenn naan leen mooy sama candidat ou pas. Ousmane mooy seen candidat, ñoom nañ ko affirmer, doxee ko, jëmmal ko.
Waaye am na ci député bu dem. Nee na dafa doon dégg ne jafe-jafe am na. Mais soo gisee moom mu dem, dafa bëggoon xam li ñuy wax réellement. Est-ce que am na?
Am na wala amut?
Moo tax ba nga bindee ndogu de la rupture, ñu bari dañ ci réagir par rapport à ça. Parce que ñu bari dañ doon wax naan problème am na wala amul, mais dañu bëggoon dégg ci gémmiñu président, comme ça mu mun a wax, ñu mën a xam nag en conclusion lan la ñuy xalaat.
Effectivement. Waaw, loolu moom am na, déggee ko ci ndey mbill gi ngir xam situation. No rupture am na, maslaa fi des ak rafetal, mais président Diomaye Faye ak parti Pastef rupture am na. Bu rupture amul woon, waxtaan yi du am.
Oui, mais maanaam gindeeku wante.
Xuloo fu mu amul, tentative de jubóo du am.
Oui, mais gindeeku wante mën na am.
Mais est-ce que ndogu bi problème bi am rek ak ni nga ko waxee, est-ce que ci autour d'un ndogu lañ koy lijjantiwee?
Non, mukk ci àddina. Problème boobu ñun tuuti nañ sax pour régler ko, loolu ñun mënuñ ko régler.
Mais yow, problème bi lan nga ci xam, Cheikh Ousmane? Vous êtes très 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 bien renseigné.
Ah, li ci ñëpp xam.
Ah déedéet.
Li ci ñëpp xam rek.
Non, yow
Tontu leen.
Cheikh bi, lan mooy problème bi?
Li ci ñëpp xam.
Mooy la
lan nga ci xam lu ñu xam ñun?
Pouvoir.
Pouvoir.
Problème bi loo ko mënta résumer génnul pouvoir. Bi yow bi pouvoir ñëwul, dañ fi déggoon problème ak Diomaye ak Sonko.
C'est-à-dire?
Danañ am ay divergence ci ñi parti bi doxee yu ni mel.
Jeex na, waaye ci dañ koy waxtaanee mu jeex.
Waaw.
Jeex na. Léegi bu nit ki
Divergence daan na am, waaye dañu doon wax Sonko mooy Diomaye.
waaw, léegi bu nit ki ñemee wax ni réeroo am na, ba nga ñemee ko assumer, Di ko fësal.
Waaw.
Ousmane naan gauche, nga naan droite la, pouvoir a ñëw. C'est ça.
Est-ce que waroon nañu egg foofu ñoom ñaar?
Waaw, loolu kay wax bu yàqul ak ngoone loolu xala Ousmane Sonko fi ñu jaar, parce que fi Ousmane Sonko jaar ak ñoom, bu nee gauche la sax te du gauche, ñoom li ñu waroon def bu maanaam bu fekkee ngor rek la ñuy wax, noo ko gauche la, d'accord nañ ba pare noo ko ah, waaye est-ce que gënul woon kat ñu xalaat droite la wala feneen?
Ci li ñu jaayoon. Waaw.
Loolu moo doon gën a rafet. Parce que Ousmane Sonko def leen deseelul dara, il s'est sacrifié toute sa vie, jox na ko les leaders wala le parti Pastef. Ñaata at a ngi nii nga jóge ci maam depuis 2021 Sonko noppalu, mi ngi topp dossier judiciaire yi, génn ci dossier judiciaire yi, emprisonnement, ma nga grève de la faim, feebar na, anémie na, insuffisance rénale, ña ngi koy wàññil bi see, génn na campagne, fal président, campagne at falal leen député, c'est-à-dire amee desee la tu leen dara.
Jaanam wàcc na.
Ñoom dañ voilà, jaanam wàcc na, ñoom dañoo war a moytu Sonko xolam di tàng ci ñoom. Man ci man nit dëgg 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 dëgg, les responsables de Pastef foofu la ñu war a toll ak Ousmane Sonko.
Mais gis nga ne xolam dafa tàng, mais day masla ndax xam na ne njaboot gi nga xam ñoo nekk ci ginnaawam.
Waaw, mais bien, waaw, mais Ousmane nit la comme nit yëpp, day mer, day ressentir déception, day am lu ko metti, mais am na autouru kilifa, et puis xam na ni njaboot gi nekk ci ginnaaw dañ ko bëgg te dañ ko gaaw a sotle, moo tax lu bëri du ko nangu feeñal, et am na ñenn ñuy abuser ci loolu.
Waaye dañuy sot de.
Waaw oui, parce que ñëpp xam na ne Ousmane Sonko le 8 li mu wax du loolu la bëggoon wax.
Mooy lan?
Discours bi mu tenir le 8 bi passe du loolu la bëggoon wax nit ñi.
Dafa am leneen.
Bëggoon naa wax lu ëpp loolu.
Mais ñëpp xam na ne dañoo désamorcer discours am bi. Loolu yéen ñii xam ngeen ko.
Ah yow, ah déet, yow li la Salma di wax xam nga ko.
Da ngeen maa teg fii di da ngeen maa
Wax
Ñun
teg fii di
ñu xamul.
xamuñu de, déet, xamuñu.
ma laaj rek, waaye yéen ñëpp xam ngeen ni dañoo désamorcer discours am.
Waa, xam nga yéen mën nañ xam.
Non, xamuñu ko.
Yow nga xam, mais sénégalais xamuñu te bëgg nañu xam.
Ñun xamuñu ko de. Ousmane, fii c'est pas pour rien ñu teg la fi.
Kee moom xam na.
Waaw.
Non, ñëpp xam, non,
Daa am lu ñu xamul, lu réew mi xamul, bëgg nga leeral leen
Doo xam.
le 8 ñëpp, non, le 8 du lii la Ousmane Sonko
te ñun wóor nañu ne am na loo ci am. Lu
Gars yi daal tiitoon
doon.
mu bëggoon a wax?
nañu moom bi mu ne day annoncé ne day wax.
Am na pression bu bëri am na ci, ñëw nañ ñaan ko njekk, wax ak moom, bon, laal fibre sentimentale bi, changé na discours bi, jeex na.
Lu mu bëggoon wax?
Bon, xaw ma, mais ay bal de laa jàpp la naroon wax.
Bal jëmale ko ci kan
Ah, xaw ma rek.
Ak ci ñan?
wala ci ñan?
Ah déet, mais daal ay bal la naroon wax daal. Xaayaat ku dégg séeréer li ko non wax waa gi nag dafa ko moom, non pas defal nañ fu mu ne ay bal la waroon, moom la naroon, ñëpp xam nañ su ko waxee ci fu mu jëm.
Waa, mais ku dégg séeréer ñun xam nañu jamono ji. Ah, mooy ci président.
Man ci man sax erreur la, da ko waroon wax.
Aha.
Man loolu laa gëm sincèrement. Man dama gëm ne daa waroon wax li mu waroon wax.
Loolu lan la?
Ah, moom li mu naroon wax.
Dafa naroon bàyyi.
Non, non, pas bàyyi. Man d'accord Ousmane Sonko génn gouvernement bi. Xam nga li tax? Ousmane Sonko bis bu génnee gouvernement bi dañ koy isolé, day nekk position bu inconfortable. Et ñu bëri sax loolu lañ bëggoon. À un moment donné naroon na ko, naroon na dem assemblée, looluy dëgg.
Moom kay wax na ko sax. Nee na ba nii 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 ñu bëri ñu ngi liggéey pour ñu ko jëlee foofu.
Mais après ci la dëppaat.
Waaw.
Bu demoon assemblée nag, front bi day tijjeeku te position boobu du ko arrangé, dañ koy isolé. Xam nga premier ministre mooy patron wu administration bi, mooy centre pouvoir bi. Tant que Sonko mi ngi fa, kenn mënu ko tëb ci dara.
Oui.
Du décision, du renseignement, du information, lépp ci moom lay jaar. Donc position la boo xam ne war naa def le tout pour maintenir ko. Boo gisee lu bari amul, c'est parce que mi ngi resté poste bi nga xam ne mooy primature.
Et puis mu ngi naan jamono ji Sénégal jafe-jafe yi nga xamante ni moom lay rencontré, bu fekkente ni moom dafa pousse nekkatul premier ministre, yëf yi dina nar a gën a graaw.
Effectivement sàcc gi dana départ, mauvaise gestion bi dana taxarnaase, sénégalais yi danañ am lu leen naqare ci gestion. Su boobaa kan mooy endossé responsabilité bi? En majeure partie moom. Donc da ngay gis ni yu bëri yu amoon ci régime mu Macky Sall, li tax amul, Sonko fi ne rek. Moom la gars yi ñemewul, xam ne du protéger kenn, moo tax yéen ñi gisoo. Mais bis bu randu woon, yu bëri yoo doon gis ci nguuru Macky Sall bi dañ ko gis ci régime bi.
Léegi lu.
Parce que am na ñu nekk ci régime bi ñoo xam ñoo pire sax ñu nekkoon ci nguuru Macky.